Total Buzz chaque samedi, mbégteeg ca waxtu la ñu àndal ci fegg ak yéen ami internet, nuyu nañ leen di leen dalal ci jàmm comme niñ ko tàmm di defee rek. Tey nag dama koy door rek li nga xamante ne ni moom moo xew ca diwaanu Touba, di mbirum Ndeye Diop mi nga xamante ne camarade am di rek waaja nga xamante ne ni moom la doon bëgganteel, moom moo ko faat. Buñ sukkandikoo ci xibaar yi ñu si jot, moom moomee di Ndeye Diop dafa xamal rek faram woowee di Mbàkke ne daal dafa won lor te moo ko tegg. Li ni mel tax daal mu daal di koy faat, di mbir mu doy waar lool. Ak lu mënti am nag, enquête rek ba si takk der yi ubbi, ñu ngi koy wéyandi foofee ca diwaanu Touba. Naka noonu nii nag, bu ñu sukkandikoo ci suñu source, ay membre famille yu ki nga xamante ne ni moo di Ndeye Diop ñoo ngi woon police àllarba bi la ñu génn si lu ñeel wàllum audition bi ci li nga xamante ne ni moom moo am ba mbir ma amee nag. Kile di Ndeye Diop, bés yooyu yëpp ay mbokkam ñu ngi ko doon wër gannaaw ba mu leen tàgguwee woon ne dafay dem rek jëli bulletin wu deuxième semestre am. Naka noonu nii la ñu ko géjee gis, di mbir mu doy waar ba keroog ñu koy gis ci anam ba nga xamante ne ni moom moo leen neexul, di rek fekk ko mu dal di ñàkk bakkanam. Néewam nag hôpital Matlaboul Fawzeyni la ñu ko yóbbu woon laata ñu koy indi Ndakaaru ngir lu ñeel wàllum autopsie bi. Ba tey ci xibaar bi ni mel lay des ak yéen ak bi la yoon li nga xamante ne nii a Mbàkke di jeune Mbàkke Mbàkke bi nga xamante ne nii moom moo faat kile di Ndeye Diop, daal dina koy xamle. Moom moomee nag ca quartier Palem bu Touba la dëkkoon ak tantam laata mbir mi di am. Waaye nag ba mbir mi amee ba noppi, ba mu fàttee kile di Ndeye Diop ca seen kaw terrasse di bâtiment R+2 ba mu dëkk, gannaaw ba fa Ndeye Diop demee woon fekk muy fóot ci ay booru 11h, nee na daal ba mu ko xamale ni dafa woon lor la ne déet ne jurul doom joojee ne ca biiram. Li ni mel tax ñu daal di fay jàppante, mu yéen ko fa birig mu daanu, mu daal di koy rek nee na jàm paak ci baat. Waaye nag paaka woowee dafa damm ci saasi si baatam wi, mu jël ab buum daal di ko koy xojee ba mu ñàkk bakkanam. Mu daal di dem nag nee na ca benn boutique jëndi ñaari saakam dugal ko ca, daal di koy ambale ba mu baax, dugal ko ca benn xandi ba nga xamante ne nii moo fa nekkoon. Moom moo ko xamle, moom a Mbàkke mu def jëf ji ni mel ci kanamu enquêteur ya, di mbir mu métti lool te doy waar, jural nakar ak tiis famille yub Ndeye Diop. Enquête bi nag ñoo ngi koy wëyandi ba tey ci li nga xamante ne nii moom moo am ca dëkk bu sell boobee di Touba. Ci njàng meek njàngale mi lay dal di addu ca lycée ba nga xamante ne ni moom moo nekk ca diwaanu Yoff, ci rek 13 ci 17 ndongo ya nga xamante ne ni ñoom la ñu ne ñoom ñoo yàkkate ab salle de classe bi nga xamante ne mu ngi nekk rek ca lycée Ousmane Sembène nekkee ca diwaanu Yoff. Teg nañu leen loxo, 12 nag ci ñoom ñoo nga sax ca gendarmerie Foire gannaaw ba ñu leen interpellé. Ñoom ñooñu nag ñu ngi ci kaso gi sous mandat de dépôt. Niki àllarba nag bi la ñu weesu, 13eel ba moom daal dinañu koy bàyyi mu ñibbi waat seen kër. At ya mu am nag moom moo tax ñu bàyyi ko, ndax nee nañu mineur la, mu ngi am rek 13 at. Ñeent ña nga xamante ne ni ñoom leen ñoo leen complété nag, ñoom nee nañu daal gis guñu leen, dañoo daw. Mise en cause ya nag yóbbu nañu leen kaso di leen di toppee yàkkate la nga xamante ne ni alalub ñëpp la ila moomeelu ba ñëpp. Nag noonu nii nag ñenn ci famille yu ndongo ya nga xamante ne nii ñoom la ñu placé sous mandat de dépôt ñoo ngay kaas daal ci li nga xamante ne nii kenn ca ñoom bàyyi nañ ko, ndax dañoo gis ne daal ab kilifa bu nekk ca mairie bu Yoff moom moo dem daal di waxal doomam képp, lijjanti ko ba mu ne kereet, mu génnee ko mu ñibbi. Ñeneen ñi ñu tëj leen ca kaso ga, di li nga xamante ne nii ñoo ngi koy ñaawlu ne du dëgg du yoon. Ajuma bile sax ñu weesu lañ doon addu ñoom ñoo ñee ci seen mbir ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, gannaaw rek la leen yoon di toppee. Ndongo yooyee soo moytuwulee dinañ leen dàkk définitivement li nga xamante ne ni moo di l'école ngir ñu amal rek seeni ay njàng, ndaxte ki nga xamante ne moom moo yor wàllum discipline bi ca seen école boobee li ni mel lay sàkku ci inspection d'académie bu nekk file ci Ndakaaru. Ma jubali ca daara ju kawe jëlee di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, gannaaw nag ñaxtu ga nga xamante ne ni mun nañoo ne étudiant ya sokkee ko ca Ziguinchor nekkee file ci Ndakaaru jot nañu ko amal, baare avenue Cheikh Anta Diop bi yëpp ngir rek wane nakar gi nga xamante ni Dinañ koy am. Lu ko wundu du leen lu dul daal seen logement ya nga xamante ne ni fa la ñu dëkk. Nee nañ daal soo moytuwulee situation bi ni mel, bu amul coppite rek, dinañu leen génnee ñoom ñëpp, ndaxte daal ki nga xamante ne mooy meeru Ziguinchor di Ousmane Sonko, la mu diggee woon ak ñoom furaas defu ca lenn. Ñoo ngi jëm lu ne ngir joindre ko, waaye daal dara sottiwul. Ñoom ñu ñi nag seen aajo googi mën nañoo ne rek waajagul a saafara, ndaxte rek waa mairie bu Ziguinchor rek daal dinañuy joxe seen ba rek décision bi nga xamante ne ni moom la ñu jël ci mbir mi ni mel. Ñoom ñoo ñee nag la ñu xamle moo di daal dañoo fas yéene dàkkal contrat bi nga xamante ne ni moom la ñu signé ka nga xamante ne moom immeuble boobee étudiant ngi logé. Bu ko defee daal ñu tàggale kook ñoom rek ci mbirum fayub logement googee ñu nekk file ci Ndakaaru. Ñoom ñoo ñee étudiant yooyee nekk ca diwaanu jógee ca diwaanu Ziguinchor. Li ni mel nag novembre la ñu fas yéene ko amal di dàkkal boobule contrat. Bu weesee loolu, mairie bu Ziguinchor jël na it décision ngir rek jox ay bourse d'études yooyu les étudiants. Maddu jëmale ci leneen xibaar bu bees daal dinay amaat ci mbirum 16 pèlerin ya nga xamante ne ni seen yaakaar moom moo tas tasar gannaaw ba ñu bëggee woon rek dem aji ji Makka. Waaye nag agence de voyage ba nga xamante ne ni fa la ñuy def dal di déposer seen 4 millions 400, daal dinay rek lajjal seen mbébét boobee ñu waroon a amal. Gannaaw ba ñu toogee rek ba mbir mi sës rek, ñu daal di leen di xamal ne daal dootuñu mën a tee rek amal seen tukki boobee, maanaam dem ca Makka dal di rek ziyaare ji rek ca bërëb bu sell googee. Lu ko wund mooy daal amuñu roppalaan bi nga xamante ne nii moom moo leen di jëlee rek, moom moo leen di jàllale foofee ca diwaanu rek Makka. Di mbir mu métti te doy waar si ñoom ñoo ñi nga xamante ne nii génn nañu dem ba ca buntu agence boobee, daal di fay taxaw di yuuxu ba fu seen baat tollu, tey nakkarlu li nga xamante ne nii IO Diallo mu ñu ne daal moom mooy rek moom la ñu jox seen 4 millions 400, daal dina leen koy rek teg. Koppar googee yëpp sax ñu joxe ñoom ñëpp, ñu ngi ko xayma ci 207 millions ci suñuy koppar. Naka noonu nii nag la ñuy nag xaacoo sax di doon wax ne rek ñu ngi siy woo njiitu réew mi Macky Sall ngir mu duggal si loxoom, ndaxte seen bëgg-bëgg doonul sax ñu delloolee seen ba koppar. La ñu bëgg daal lenn rek la di daal dem foofee ci Arabie Saoudite. Waaye mën nañu ne li ni mel sottawul ren jile, xanaa déwén la ñuy waxati. Ka nga xamante ne nii nag moom moo yor kaddu boobule agence de voyage bu leen waroon a rek yóbbu ca diwaanu Makka, nee nañu daal ànd na fa ak avocat wam, xamal leen ne dinañu leen rembourser benn pàcc bi, benn pàcc bi ñu leen koy dagg-daggee. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya nga xamante ne nii jot nañu ko bés yi leen ñu génn. Mu jubal yi ci diwaanu Ngaabu aj dur si lu doy waar la nga xamante ne daal dina fay am ci dëkk boobee ñuy wax Ngaabu, nekk ci 9 kilomètre Mbàkke, di mbirum sextape, adultère ak rek wàllum chantage. Bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi bu biral xibaar bi ni ki démb ci àjjuma ji, Modou Lo Ngaabu la ñu filmé rek mu ne dungu ci rek jamono ba mu nekk di bëgg sëy ak benn soxna ba nga xamante ne nii soxna ba benn taalibeem bu nekk bitim réew la. Soxna soosé nag nee nañu daal ki lee di Modou Lo Ngabou da ko soppi objet sexuel ngir nag génn ci li ni mel, moo tax mu daal di koy filmer ngir rek daal di koy yoole ba mun a rëcc ci moom. Mbir mi yëpp nag mi ngi tàmbali ci ba soxna soosé amee problème ngir fay appartement ba mu luwee file ci Ndakaaru. Naka noonu la daal di demee ca Ngaabu diis ko sëriñu borom këram boobee, mu daal di rek waxante ak ki nga xamante ne ni moo ko luwee ngir rek ne jël na en charge, daal di koy fayal 800 000 yamu fa am arriéré. Laata muy woo borom këru soxna soosé ne ko daal na dimbale borom kër, na dimbale soxnaam si ngir mu defaraat ardoise bi. Gannaaw loolee la ko proposé daal ngir soxnaam si ñëw mu daal di koy héberger ngir daal mu dindil ko stress fayu bu luwaas yi lee nga xam ne dafa cher lool. Naka noonu ne taalibeem bi daal di ko koy nangul. Ba mu demee nag foofee ca diwaanu Ngaabu toxu fa moom soxna si la ko Modou Lo Ngabou soppi objet sexuel ba keroog mu koy filmer. Vidéo boobee nag war na ko ñenn ci ay jegeñaaleem, ñu choqué lool, dal di rek mën-mënee ndaw sa ba mu ko supprimer. Waaye laata loola fekk na mu jot ko yónnee benn xaritam, kookee nag moo si doon chantage kii la di Modou Lo Ngabou ngir daal mu ko ci jox koppar wala mu wasaare ko. Jot na si encaissé ñaari yoon 2 millions francs CFA. Ba mu koy laajandi ñetteelu yoon bi koppar la ko dal di yóbbu nag ca gendarmerie bu Touba ngir dal yoon dal di leen di àtte. Lu ñeel nag borom këru ndaw soosé di rek taalibe ba Modou Lo Ngabou, moom it nee na dafay porter plainte maaraawam boobee ci li nga xamante ni daal dina koy def kile di soxnaam.
Député coalition Bokk Gis-Gis bi, xibaar bu neex daal dinay tàbbi si moom moomee nag Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly daal dinañu koy bàyyi bu ndëgg nekku gannaaw ba ñu ko nag tegee woon loxo ba noppi daal di koy placé sous mandat de dépôt gannaaw kaddu ya nga xamante ne nii doon na kaddu yu ñu ne daal amul benn rek warma bu mu yëkkati woon daal di koy gàcc ci ndodd ba njiitu réew mi Macky Sall ci rek seen rek rassemblement ba ñu doon amal ñoom waa Yewwi Askan Wi niki 17 ci weeru juin. Niki nag alxames moo bi ñu weesu la ñu dal di bàyyi bàyyim dëgg nekku ki la di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly gannaaw rek ba ko ay avocat am sàkko gannaaw bañ ko teewlu au fond ci lu ñeel dossier boobee. Moom nag ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt depuis 10 fan ci weeru juin. Bara Dolly nag incompréhension daal di plaider ndaxte nee na ba muy wax waxu suuf lii lekk ko taxoon di wax li ni mel di hôpital Aristide Le Dantec ak daal li nga xamante ne ni moo di rek bu Lat Dior. Gannaaw loolee nag avocat wam di maître Abdinar Ndiaye nee na daal bu dee kàddu yu Bara Dolly yëkkati dafa laale rek si njiitu réew mi Macky Sall, ñoo ngi koy jéggalu di jéggalu tamit askanu ba Sénégal. Gannaaw Bara Dolly, damay àddu jëmale ci mbirum Cheikh Oumar Diagne. Moom moomee nag niki rek démb wa ila rek àjjuma ji lay lañ koy la ñu koy doog a bàyyi ndëgëneku gannaaw bañ ko teewloo ci fond wu dossier ma. Naka noonu nii nag bañ ko teewloo ba noppi lay avocat wama dal di rek sàkku ngir ñu bàyyi ko bàyyi ndëgëneku, waaye nag bàyyi accordé luñ leen li ni mel ci saa si. Waaye ñu bëri njortoon nañu ne daal li nga xamante ne ni ay avocat wama ñoo ngi koy rek sàkku di bàyyi ndëgëneku bi te waa parquet duñu ko dal di rek gàntalal. Li ni mel nag doon na la nga xamante ni moo am ndax mujj nañ ko rek may la nga xamante ne ni moom la ay avocat wam doon sàkku ci moom. Moom nag Cheikh Oumar Diagne ñu ngi ko tëjoon ci kaso gi gannaaw rek ba ko maître Djibril War porté plainte li ngir lu ñeel mbirum diffamation ak injure. Noonu lay xuusee ci langue politique gi. Mimi Touré daal dina dal yu métti njiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko ci kàddu yi nga xamante ne ni daal dina koy rek yëkkati moom moomee si mbirum rek wàllum xeet. La mu xam ne nag moo di Sénégal réew moo xam ne leen daal ay xeet yu bokkul yu bëri daal dinañu fi dajaloo, am sax ña nga xamante ne nii rek am nañu ay waajur ya nga xamante ne bokkuñu xeet, te li ni mel mësula rek am benn problème si rek suñu réew mi di Sénégal. Casamance ñëpp fa jaxasoo ndax am na joola, am na pël, am na rek mandeng ak yeneeni xeet ya nga xamante ne ni ñoo ngi fa. Ba tax na daal ña nga xamante ne ni ñoom ñoo fa nekk, kaddu yi nga xamante ne ni Ousmane Sonko yëkki na ko, Mimi Touré nee na leer na ko ne du doon la nga xamante ni da leen di neex ndaxte jàmm ak salaam la ñu dal di sekk. Mu daal di koy xamle gannaaw loolu la ne nag njiitu réew mi Macky Sall sax def na ay investissement foofee ca diwaanu Casamance ndax dafa def équité territoriale bi, programme spécial sukkaleku ba gox googee di Casamance. Li ni mel nee na moom mooy rek la nga xamante ne nii moom moo koy dal di firndeel. Gannaaw loolu la ne nag kaddu yi la Ousmane Sonko yëkkati day wane ni pare na ngir lépp ngir pouvoir bi bokk si rek xaajale sax réew mi lee di Sénégal ak nag concert casserole am ya nga xamante ne ni daal dina koy raté, day jéem a rebondir, waaye tamit daal dina lajjaat réew mi dañoo war a booloo te rek kaddu boobu rek xeet yi ni mel nga xamante ne ni Sonko yëkkati na ko, ñëpp ñu tenir suñu vivre ensemble ba ñuy wëyee war nañu ko dal di rek dénoncer, daal di koy nakkarlu. Mu xamle ko ba tey moom Aminata Touré. Ancien premier ministre bi lee di Abdoul Mbaye tamit desul gannaaw benn yoon ci kaddu ya nga xamante ne ni Ousmane Sonko yëkki na ko ci wàllum xeet jëmale ci diggante njiitu réew mi Macky Sall ak rek fële ca diwaanu Casamance. Moom nag lam ca xamle moo di daal ab rek mbirum xeet yi lee lu war a moytandiku la di ab rek bataaxal ba mu biral ci Twitter. Moom rek Abdoul Mbaye si bataaxalam boobee ba tey nee na moom moomee di Abdoul Mbaye dafa contre te day mës a contre rek li nga xamante ne nii moo di bépp kaddu buy laal ci wàllum rek exploité politiquement en ak rek si wàllum xeet ya nga xamante ne nii ñoo ngi koy laal wa ila rasia dañoo war a dakkal mbir yi ni mel di nga xamante ne day xaajale ak boor politique bu mu mënti nekk. Maanaam daal politique warula tax ngay rek laal si yenn ya nga xamante ne nii mën naa tasab réew bu ñu tënkee la nga xamante ne ni daal dina koy xaatim ci Twitter.
Ba tey ci mbir mi ni mel, kàddu yu Sonko yëkkati bu yàggul dara jëmale ca diwaanu Casamance, li ni mel nag daal dina yëngal ñu bëri. Ay responsable mouvance présidentielle bi, ay membre kujje gi ak ay organisation yu société civile bi daal dinañuy ñaawlu kàddu ba njiital Pastef yooyee mu daal di yëkki. Bassirou Diomaye Faye di coordonnateur des cadres de Pastef nee na daal dafa am daal ab lecture benn pàccu ba leaderam boobee di Ousmane Sonko ak ab attitude partiale ci ñàkk nga xam ña nga xamante ne nii ñoom ñoo ko dal di condamné. Ku ñeel nag nee na Mimi Touré ak ña nga xamante ne nii ñoo di ay ñoñam yi nga xamante ne dañoo ne kile di Ousmane Sonko dafa irresponsable. Bassirou Diomaye Faye nee na daal comprendre na leen di la mu leen tontu. Naka noonu la ne ñëpp ñuy wax tey kenn dégguloon ñu yëkkati benn kaddu ci ba Macky Sall rek osé di chantage ña nga xamante ne ñoo dëkk ca Casamance, ne daal bu ñu bëggee rek dal di bokk défi carrément ci réew mi ci lu ñeel wàllum développement, nañu ko votel moom moomee di Macky Sall. Nee na ak tamit ba kile di Moustapha Cissé Lo di xamle ne kile di Ousmane Sonko rebelle ñoo ko votel ci tànne fu njiitub réew ba atub 2019 ba. Nee na li ni mel kenn déggu leen ci woon ñu àddu ca. Tey Sonko wax li ni mel, ku nekk di rek yëy di cay dal di yàbbi. Naka noonu la ne nag Mimi Touré ak Babacar Ba ak seeni ay ñooñ si kon daal ci seeni ay rôle politicien la ñu dal di nekk. Si waxtu bi nga xamante ne ni ku nekk ngay yëy di yàbbi ci kàddu ya nga xamante ne nii moom jiital Pastef bi daal dina koy yëkkati, moom moomee di Ousmane Sonko mi nga woon ca yeneen ni mbir. Bu ñu sukkandikoo rek si xibaar ya nga xamante ne ni daal dinañu koy jot, Ousmane Sonko daal dinay wuy ji alxames bi la ñu génn, yema woon ak 7 fan ci weeru sulet, invitation président Umaro Sissoco Embalo di njiital réewu ba Guinée Bissau ak tamit président exercice CEDEAO. Moom moom mi nag daa ñëw file si Ndakaaru ngir teewee réunion wu président yi ak Banque mondiale ci ab hôtel bi nga xamante ne mi ngi nekk file ci diwaanu Ndakaaru. Weccante nañu xalaat yu xóot lool laata ñuy partagé suñu ay yitte si lu ñeel rek situation politique yu Guinée, Sénégal ak i ay chantier yu maggu CEDEAO. Li ni mel nag meeru Ziguinchor bi moom moo ko xamle ci ab communiqué bu mu biral gannaaw ba mu ko wuyijee ba noppi. Ay leader yu Yewwi Askan Wi dem nañu rek ca diwaanu Ziguinchor seeti ji famille yu ña nga xamante ne ni ñoom ñoo ñàkk seen bu doom si rek seen manifestation 17 ci weeru juin bi mu jiite woon boobule délégation. Khalifa Sall daal dinay dénoncé ba noppi condamné la nga xamante ne ni moom moo am bés boobee di 17 juin file ci réew mi. Daal di ne li sax dafa daal di ruslu, dañu ñëw Ziguinchor ngir waxtaan ak famille yi ak i ay militants ak i sympathisants si rek la nga xamante ne ni moom moo dal di am ci rek ndaw ya nga xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ca seen woote ba ñu wootewee ba ñu woote woon. Nag ñu ne la ne nag la ñu jàngat ci famille ya nga xamante ne ni tiis bi dal na seen kaw ca diwaanu Casamance moo di daal diñ nañu courageux, dëgër te ànd ak ngëm Yàlla. Li la ñu retenir ci papa yi, yaay yi, nijaay ya nga xamante ne ni jot nañu gisee ko ñoom. Mu xamle ko moom moomee di Khalifa Babacar Sall laata muy naan nag lu ëpp 80 ndaw daal dinañ leen di jàpp tëj ci kaso gi ci li nga xamante ne ni moom moo xew 17 juin. Ba tax na daal victime yëpp dinañu leen daal di soutenir. Khalifa Sall ak ñooñam ya nag daal dinañuy sàkku tey exiger tamit ci ñi nga xamante ne ñoo di suñu ay autorité ngir ñu leeral nañ mbirum génn àdduna ba ñaar ñile di Idrissa Karamou Goudiaby ak Alexis Abdoulaye Diatta. Ca Géejawaay lay dal di jubali, mu jógee ko ca diwaanu Paris ba ñu ko hospitalisé woon gannaaw ba ko feebar tërale woon. Kile di Malick Gakou, njiital Grand Parti, moom moo jiite woon sax réunion bu comité électoral intercoalition bile di Yewwi Wallu foofee ca diwaanu Géejawaay ngir garantir succès wu rek candidat yi lee di Ahmed Aïdara ma nga xamante ne moo nekk maire wu Géejawaay ak rek kile di Ramatoulaye Sissoko. Gannaaw nag bañ defee seen ab réunion ba joxe rek seen ay poste ba noppi, kile di Malick Gakou 12 million ci suñuy koppar la yëkkati rek daal di leen koy doolelee ngir lu ñeel rek ndooru ba campagne électorale bi.
Maire commune bu Patte d'Oie di rek Maïmouna Dièye mu ñu taal mu ñu fal ci bannière coalition ku jégile di Yewwi Askan Wi, mu ngi rek mën nañu ne ci guddi gu bët setagul. Njiital nag jigéen yu Pastef yooyee dañu ko tuumal détournement ci lu tollook 9 million ci suñuy koppar. Kenn ci adjoint yu maire bi di Diène Farba Sarr. Maïmouna nag, bureau municipal ba daal dina koy convoqué ngir daal mu daal di expliquer li ni mel. Lépp nag mi ngi bàyyi ko ci ab document bi nga xamante ni daal dinay fuité ci Facebook. Ñu war gis ci rek si lu ñeel rek wàllum détaillé mandat yi nga xamante ne ni commission sociale mairie bi moom la génnee ngir dimbalee ko catholique yi si feetu Pâques yi. Document ba nag 40 mandat yu 300 000 francs CFA lañ ca def, di daanaka 9 millions yi nga xamante ne ni daal dina yokk ci commission bu nga xamante ne ni mooy rek commission sociale bi, commission bi nga xamante ne ni moom la ñu dal di génnee si lu ñeel wàllum social jëmale ci catholique yi. Ci ab post bi nga xamante ni daal ni koy def ci Facebook altine bi la ñu génn, Guy Marius Sagna daal dinay dénoncé na nga xamante ne ni gendarmerie nationale mi ngi koy doxalee di rek xokkatal ñi nga xamante ne ñoo di manifestant yu ñu daal di jàpp di leen di torturer. Bu ñu sukkandikoo ci moom, gendarmerie nationale bi day torturer manifestant yi, gaañ leen ba noppi wëcc leen fa lu mot 5 fan sànq rek ñu dem faju ji. Naka noonu la ne nag ba xam ndax xamuñ ne gendarmerie sénégalaise gi lee dafay rek tëkku ne rek dafay dal di aggraver awra ba képp ku ñu jàppati ci manifestation ya nga xamante ne nii dañu ko dal di tere, ba xam ndax xamuñu ne dañuy rek dóor ñu ñu jàpp ba toj seeni kan, même sax bu ñu résisté wul seen ab kanam, ak yeneen ak yeneen ya nga xamante ne nii ay mbir yu garaaw yu ñu leen teg la, mu koy rek dénoncé moom Guy Marius Sagna ci ab post ba mu def daal di koy biral. Nee na nag ak nag lii yëpp di am de même bu sax mun nañoo ne rek dëppoowul ak mbir yi nga xamante ne nii def nañ ko daal di koy signé, di rek Sénégal lu mu signé ay convention internationale contre torture yi, traitement inhumain yi ak yi rek dégradant ak cruel. Waaye nag li nu mel mun naa ne jëfeewuñu ko benn yoon bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne Guy Marius Sagna daal dina koy xamle ci seen ab doxalin. People gannaaw ba mu rek di acharné woo bu baax a baax ba si mujj yi lee ci woykat bi lee di Titi la Lion, doomu Titi daal dinay woo Adamo en direct di koy ñaan daal ngir mu bàyyi di rek def ay révélation ak ŋàññi ki lee di Titi, ndaxte nag yaayam wóorul te nag Titi bu koy dal doom bu am jom lay dal, ku bëgg la muy def. Ba tax na bu mu dal di déglu ña nga xamante ne dañ koy naan Titi nee na la nii wala def na la nii, tontu ko li ni mel daal la doon ñaan ci Adamo, mu koy xamal ne nag daal dinay bàyyi ngir yaayam bu mu ne dafa feebar. Moom moomee nag di Adamo da doon rek dal Titi dal yu métti, jot na ko sax naan na soppi bëñam yi su bëggee rek doon diva, daal di koy naan sax sëyam beeg Gambien bi lu ko tas sénégalais yi xamuñu ko, waaye dina ko wax sénégalais yi ak yeneen ak yeneen ya nga xamante ne nii mi ngi ko doon rek wax jëmale ci Titi ci ay sorties ya mu doon def di koy gën lante sax ak woykat bi lee di Viviane Chidid. Ci diir mbagg bi nga xamante ne daal dina am ci diggante Viviane Chidid ak Titi sax lay daal di des ak yéen ak bi la yoon rek ki nga xamante ne ni moo di Ngone Ndour daal dina cay dal di réagir ba ko suñu benn naataango nag daal di laajee ci li ni mel, da ko ne daal du tontu si laaj bi ni mel. Gannaaw loolu la ne fan si nag am nañu rek seen ba droit dal di rek nekk di défendre seen woykat foofee daal la ca yem, waaye nee na daal du ca wax benn kaddu. Faramareen bi lee di Wally Ballago Seck ca diwaanu New York la jëndee ab chaîne diamant bi nga xamante ne ni ñu ngi ko rek ne njëg laa nga toll ci 35 million ci suñuy koppar, di rek chaîne bu cher lool buñ koy wax ci kalaamay nasaraan 35 millions francs CFA. Li ni mel nag ñaaxarañ loo moo ko biral ca vidéo ba mu ko filmé ba muy jënd boobule chaîne, daal di koy rek biral ca vidéo ba nag. Moom ñaaxarañ loo mu nga cay wax sax naan woykat yi duñu benn.
Woy yi duñu benn, takkaay yi duñu benn, snapper yi it duñu benn. Waaye yooyu lee kàddu ba mu koy wax ba wax, ñoo ngi dégg Faramareen bi di Wally Ballago Seck di koy dankaafu ngir mu bañ a wax li ni mel. Ba tey ci mbirum Faramareen bi lee di Wally Ballago Seck lay di sa génn ba tey ak bi la yoon doomam bu jigéen ba mu adopté di Umul Seck mi nga xamante ne nii daal dina koy may borom kër ca këram nag la ko dal di mayee. International bi lee di Bira Gueye moom moo ko daal di jël soxna. Takk jàkk nag la ñu amal si teewaayu xarit yi, mbokk yi ak jege ñaale yi. Équipe Seneweb bi yëpp di leen di souhaiter heureux ménage. Gannaaw ba mu nekkee di tukki ak def fête bés yu mujj yi lee si bu ñu rek defee ab taxaw seetlu, Mbathio Ndiaye feebar moo ko tëral ba ñu ko hospitalisé ci hôpital principal. Li ni mel nag ñu ngi ko wéer ci ab poste bu mu def. Moom Mbathio daal di biral photom ba nga xamante ne mi ngi tëdd ci lalu hôpital ba ñu sampal ko bouteille, mu daal di cay xamle ni alhamdulilah, Yàlla ñëw na. Li ni mel daal la daal di biral, daanaka mu doon image ba nga xamante ne nii wër na réseaux sociaux yi depuis boobu ak léegi nag amaatuñ benn xibaar ci li ni mel moom moomee di Mbathio Ndiaye. Feccikat bu siiw bi lee di Ndeye Gueye, benn internaute daal dina koy wili pande ca rek seen émission ba ñu doon amal en direct. Ab soxnaa ko woo daal, xamal ko ni daal moom moomee mu ngi koy woowee ca Norvège, ne ko daal Ndeye Gueye ba mu koy naan sama yaay ji, mu daal di koy araftu ne ko duma sa yaay. Mel na ni daal mer la fa wootee gannaaw ba mu ko ne man ngay jaay ay wax, maa ngi lay rek yónnee sama xaalis, su ma lay woo duma la jot, nga dem sax ba bloqué ma. Ndeye Gueye, jox ma samay rek li ma amel wala rek balaa wax jee rek sori. Li ni mel la ko xamal doon daal li nga xamante ne nii doon na rek lu ko choqué moom Ndeye Gueye. Lu ñu naan du la bett ëpp la doole, ndax yàjj la mujjee def ca plateau ba nga xamante ne nii fa la doon defee émission di mbir ma nga xamante ne nii mun nañoo ne daal kile di rek soxna soosé woote weer na ko fang ci la nga xamante ne nii moom la sekkoon nag moom moomee di Ndeye Gueye. Tiktokeuse sénégalaise bu siiw bile di Faynara daal dinay rek am licence ci rek jàngam googe ak mention bien, moyenne 19 sur 20. Xibaar bi moom moo ko dal di biral. Naka noonu ñu bëri ci internet ya di ko cay félicité, waaye nag ci waxtu woowee am na ña nga xamante ne nii ñoo nga cay rek wax leneen, comme ku ci mel ni jeune politicien bu ñuy wax Lass Badiane. Moom na da ko rek commentéral ne ko soo écarté say rek tànk ca diggante école ba ak rek li nga xamante ne ni moo di kër ga, yoon la nga am ci ay résultats yu positif. Maanaam daal da ko jiiñ ne kile di Faynara dafa joxe boppam ngir am licence am boobee ak mention, di li nga xamante ne jur na réaction yu bëri. Naka noonee la ñu ko dalee, moom mu wax li ni mel dal yu métti rek ca rek si réseaux sociaux yi ak ay commentaires ya nga xamante ne nii ñu ngi koy indi ca kàddu ya mu yëkki, mu dal di soppiwaat sax wax ja di koy defaraat, ne rek dafa ne maanaam dox ga muy doxee këram ba école moom moo ko taxoon di wax, waaye newul fi nga xamante ne fa la nit yi gisee. Di li nga xamante ne Faynara daal dina cay tontu ne ko kee waxul dëgg, dafa xam ne dafay porter plainte, moo tax rek mu bëgg jël mbir yi di koy defaraat, jàppee nit yi ay idiot. Noonu lay xuusee ca xibaaru tàggat yaram. Ca Galatasaray nag, transferu international sénégalais bile di Idrissa Gana Gueye la ñu fay dal di waxtaanee jamono jile. Ñu trouvé accord nag ak milieu terrain 32 ans bi. Jaune rouge yi ñoo ngi wëyandi seeni ay négociation ak Paris Saint-Germain. Bu ñu sukkandikoo ci presse turque bi, Galatasaray milieu de terrain bi la dal di jox priorité si sàkkuteefub entraîneur bi la di Okan Buruk. Club bi nag ñoo ngi rek woon en contact ak international sénégalais boobu ay atam toll si 32 ngir daal ab accord de principe. Ay sources ya nga xamante ne ni jege nañu Galatasaray xamle nañu ne milieu de terrain sénégalais boobee àndagul ci li nga xamante ne moo di payoor wi. Direction bi nag ne nañu daal dinañuy joxe ndigal li ba ñu door ay négociation ak footballeur bi nga xamante ne ni at moo des contrat wam booba dal di expiré.
Ba tey si lu ñeel wàllum football, Sadio Mané mu daal di ne jël raw gàddu gi si lu ñeel rek trophée joueur africain bi nga xamante ne ni moom moo gën a xarañ di rek évoluer bitim réew. Li ni mel nag mooy ñaareelu sacre bi ngir rek Sénégal si ba ñuy amal Ghana Football Awards yi ca rek Accra, quatrième édition ngu nag xew-xewu tàggat yaram boobee ni kii rek bés yi la ñu génn la ñu ko dal di doon amal ci capitale ghanéenne bi, muy concurrence ak égyptien bi lee di Mohamed Salah ak attaquant nigérian bi lee di Victor. Sadio Mané moom moo dal di jiitu ca boobule jongante. Mu si ab vidéo nag bi nga xamante ne nii ñaa ko organisé daal dinañ koy partagé, lauréat ba di rek Sadio Mané daal dinay fësal mbégteem ci jël boobule prix, ne daal lu bëri la daal di représenté ci moom moomee, ba tax na mi ngi jaajëfal ñëpp ña nga xamante ne nii votel nañu ko, askanu Ghana waaye itam Afrique bi yëpp. Naka noonu la ne nag bëggoon na lool dal di teewee boobule rek xew-xew ngir rek célébrer boobule prix, di réaction ngam gannaaw rek ba mu jëlee raw gàddu gi, moom suñu international sénégalais boobee di Sadio Mané. Mu ngoog, jàngeen jëf, xibaar ya buur na wa ila Total Buzz file lañ koy yemale, di amati mbégte ak rek contentement ci ànd bi safoo beeg kóolute gi. Jaajëfal Aliou Ba moo féete woon tey ci côté régie gi. Dig leen daje ba samedi prochain ak beneen Total Buzz. Am leen week-endu jàmm ak salaam, jàngeen jëf.